Beneen problème, man dégg naa fu Abdou Karim Xrum Xax waxee ni moo ubbi benn plateforme bu tudd des enfants de la nation. Abdou Karim, maa ngi moom a bokk plateau bi, micro bi fii lay toog. Moom bi muy ñëw France Dégage en 2017, fekk na plateforme bi ne ubbi na, te boobu nekkul administrateur bi. Je lui rappelle l'histoire. Boobu Arona amagul woon tur bi mu amoon, mais centre bopp bi Kémi Séba di taal junni ba ak ñoom Guy Marius Sagna ak yooyu. Bopp lan koy réunion ba ñuy dem monument Obélisque di ko fa taal, maa nga fa woon. Lii plateforme bii nii mu wax ni moo ko ubbi pour les enfants bii nii, ubbiwu ko. Sénégalais yëpp ak may déglu. Ki nekkoon administrateur bi mi ngi tudd Mohamed Gueye, moo nekkoon administrateur groupe WhatsApp boobu noonu. Abdou Karim dañ ko intégré après, te comme amoon na connaissance, ñu jox ko, ñu def ko administrateur moom tamit pour muy dugal ay nitam. Donc bu taxawee tey ni moo créé plateforme boobu noonu, man Arona ma fàttali ko ni ko bi ngay ñëw France Dégage di sol t-shirt bu noir bi, fekk nga t-shirt yu weex yi jeex, ñu jox la ci yu noir yi, mooy adhérent yu bees yi. Te boobu ba ngay ñëw plateforme bi amoon na. Kon bul toog ni yaa ko créé, grand.